Rose mais indiwul doole, xam nga ci loolu.
Yeggale, yeggale.
Lan moo tax nga ne Liss Ndiago daan na Lac Rose te indiwul doole?
Yàlla xam ne indiwul doole. Bu Lac Rose jàppante woon ak moom, mën na xaw a daan, mais dafa xam loolu moo tax mu indil ko xeex bu saf saf, daan ko.
5 tonnes, Liss amoon na doole de.
Mais wax ji nag, non, wax ji du neex a dégg de. Non, wax ji xam nga du neex a dégg. Ndam bu xasi am lu xoolal mu mel ni mbër bu waa koñam yëpp beddi mu am ndam, dañuy fàtte lépp.
Maa ngi ci laaj, maa ngi ci laaj.
Est-ce que comprendre ma? Wax ji du neex a dégg de.
5 tonnes, yow wax ju du neex a dégg parce que da ngaa wane sa position d'abord.
Waaye wóoruñu position, xam nga mooy tax pare ba course yow la benn problème nga am, yow benn problème. Yow da ngay nekk nit ñi di leen imposer sa bopp comme si que yow yaa gën a yegg nit ci Yàlla. Booy wax da ngay waaj la impo, yow yaa ngi sàng li nga waxee, da nga imposer sa bopp mel ni ku féete ak Ada Fass.
Man maa fa.
Bu def loolu non, kenn ku ne da may déglu, kenn ku ne ni nga sentir ngay wax ak noonu soo waxuma sama position. Liss boo ndaw da may déglu, waxewuma sama position, bu ma yóbbu fenn.
Course Bakary defu la dara.
Wala ndax ba
Non, mais lu muy dikk tàmbali, non. Fadam, Fadam, waxal kii li nekk.
May ma ko 2 secondes.
Dama ne la.
Waaye buñ ma la ko mayee tamit dara, yow yaa fi njëkk a taxaw nga tàntal Ada Fass léegi ni si
Da ngay déglu, da ngay déglu.
Lii moom maa la ko ñaan. Bu dee sëriñ rek.
Non, dama bëgg soo xoolee so Fadam kii moomul nit ñi dañu déglu.
Bu dee sëriñ rek Bu dee sëriñ rek Dugal naa ci bu ko dévier.
Yaa ngi comprendre. 5 tonnes. Non, xaaral, 5 tonnes mii dafa commencé ne carrément moom ci làmb ñu boppam. Xam naa ne dinaa ci liggéey ak Ada Fass. Li mu wax dafa
Non, mais yow, yow yaa ngi ne da ngay entraîné Ada Fass.
Non, ku wax loolu?
Ah, ku la wax ne man maa wax le.
Yow yaa ko wax ci sa gémmiñ.
Yow ñeme ngaa waat ci Yàlla ne entraîné waa Ada Fass, yow sa diggante Yàlla sa axulaay taala.
Billaay entraîné wu ma.
Yow tegoo ko ci programme. Waaye noppil, sama noppee nga noppee, bàyyi sa wax ji ngay wax. Ci code rek.
Wallaahi wallaahi.
Waaye doo ma bàyyi man say waat, mais man boo doo ma waatal, man doo ma waatal yow.
Billahi wallaahi wa taala.
Yow bu ma waatal barki Alxuraan.
Xam nga la moo dof, xam nga lu gën a dof, li gën a dof mooy Serigne Diouf daa taxaw ne Liss Ndiago laay
Fadam, ba xam ne ko si Bakar bi day teg Ada Fass ci programme, xam nga loolu.
Kër ay programme moom ay yëfam la joxe programme moom ay mbiram la moom.
Non, mais loolu du problème bi. Joxe programme maanaam dama lay expliquer.
Waaye doo ñu bàyyi nga joxe programme.
Non, mais joxe programme du.
Mbër saa yoo ko tegee ci programme di ko entraîné ci combat bi nga bokk. Ndax yow bëggoo tey Ada Fass daan, ndax yaa ngi koy jàppale. Su daanoo sa defet la.
Non, yaa ngi juum, yaa ngi juum, dama lay expliquer benn affaire.
Yow tu n'as rien à voir, yow yaa comprendre li ma lay wax. Yow nit ki.
Waaw, demal ndànk, waaye léegi déglu, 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 déglu bu baax.
5 tonnes, ku jekku mystiquement ci làmb
daan Liss Ndiago.
Non, doo déglu.
Ko Bakar jaaxal dëgg la de quoi.
Ada Fass ak Liss Ndiago, yow domaine bii ko kii bëgg nga waxee ko, duñ nangu ñun nga di ko waxee, ndax ñun professionnel nga boo xam ne nii dañuy xaar sa xam-xam ci côté bu nekk. Dama laa laaj li tax nga dugg fii, li tax nga dugg fii mooy 5 tonnes, ndax tey jii yow mën ngaa assuré ne comme ni nga daan assuré.
Waaw, xam nga tey, waaw, loolu mun naa ko assuré. Xam ndax mën naa ko assuré, comprendre li ma la wax? Mais mooy tey Fadam, xam nga tamit di wax te lekkoo ko, xam nga tamit loolu tamit du neexul ci xol. Tey su ma taxee wax la nii nii tama li may séntu jotaguma ci léegi, samay wax gars yi dagg yóbbu te fekk lekkuma xaalis, loolu du nekk defet ci man. Te as gor su wax ak gut non encaissé gu ma de, encaissé gu ma de.
Mais ku jekku, ah, jamono ji ku jekk.
Waaye yow man laa man damaa par personne laa la wax. Isaan yi nii su ma doon teg sama xaalis si Ada Fass laa koy teg.
Ah, kon Ada Fass a jekk.
Ah ah.
Man su ma doon teg sama xaalis laa, man 5 tonnes si Ada Fass laa koy teg.
Kon Ada jekk daal.
Si li ma wax ak li ma gis man.
Lan la la Ada Fass wax ba nga jël sa xaalis ñeme ko teg ci moom contre Liss?
Non, mais li ma wax moom xam na, dafa am yu mu wax. Xam nga tey Fadam, waxu kuy caaxaan ak waxu dëgg, ku ko dégg xam ko. Wax bu feebaree noppi koy dugg daa war a wér. Est-ce que comprendre nga? Dafa am loo xam ne daf koo wax te wax ji yow mi ci nga bokk, course Bakar ci la bokk, ci loo xam ne moo ko yokk jom moom. Ci lu ngeen ko yokk ci xam rek comme ci ni ngeen ko xamee ne moom produit làmb la. Waxuma comme ay waxu yàq nag, na leer de, na wax ji leer.
Kontaan naa ci cadeau yi. Lan laa wax lu tax
Aada naajo bi, aada naajo bi la wala?
Non, comme non, xam na yow.
Man lu ma la fekk xoolal aada bi muy def événement am bi moog Zarko ñoo fa newoon. Déglu mu baax li ma lay wax. Su ma waa ji, man sport laay wax, sport laay
Non, yow moom léegi sa problème, yow moom da ngay jël ay mbër bu commencé am benn defet nga doo génn. Fii nga jàpp ñaabu ndaw doon ko tàntal di ko tekki programme nangam nangam, ñaabu ndaw xaw a làmb xaw a nga kaa tàntal. Yow Bakary, yow moom li ma la wax mooy.
Yaa de waxal, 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 waxal lu la leer nag de. Ñaabu ndaw, déglu ma rek.
Leer.
Déglu léegi, da ngay déglu nag, da ngay déglu, kaay ma wax la nag. Man du ma ko ñuy waxal de. Xaaral ma wax la, man du ma ko ñuy waxal de, dama lay expliquer.
Barke Serigne Bamba doo dara.
Waa, déglu.
Nga ko yow kan moo la waxal?
Waa, déglu.
Yow yaay kan ba naan doo ko waxal? Lan lañ la waxal?
Déglu mbaa.
Waa léegi lan lañ la waxal?
Allez, da ngay déglu, déglu bu baax.
Mais dama lay laaj, lan lañ la waxal ba nga naan dama ko ñu waxal?
Allez, déglu.
Yow respecté ñu ñuy seetaan.
Léegi mën ngaa déglu.
Léegi lan lañ la waxal?
Dama laaj ndax mën ngaa déglu.
Waa léegi lan lañ la waxal?
Ndax mën ngaa déglu.
Mais 5 tonnes, déglu ko mu wax ba pare nga tontu.
Damay laaj ndax mën na déglu.
Déglu na, déglu na. Kët si ñëwal.
Ñaamu Ndaw, ban njariñ la ma amal man personnellement?
Non, waxuma njariñ, dama ne dama ko teg ci programme.
Da ngay déglu, boo bëggee ñu waxtaan da ngay déglu. Loolu laa lay wax, da ngay am dégg pour nga mën a wax, sinon da ngay bëri wax. Loolu du wax, da ngay déglu tuuti, déglu. Ñaamu Ndaw, ban njariñ la ma amal man personnellement?
Mais yaa ko doon teg ci programme.
Da ngay déglu, maa koy teg ci programme ba léegi. Déglu bu baax li ma lay wax.
Waaw.
Ba léegi nii may wax ak yow.
Waaw, mais kon bul nangu li ma
Déglu wax, da ngay déglu, defal ndànk, déglul bu baax li ma lay wax, déglul, jël sa temps. Ñaamu Ndaw, kan la am combat? Amul combat ama neex.
Waaw.
Kan la amal combat? Amul combat ak ama neex.
Waaw.
Waa ji moo tax man la loo xamut bul waxantu.
Waaye mais li ma la wax xam naa ko, xam nga li ma la wax bu baax.
Kaay ma wax la, man du ma gaay de, da ngay déglu rek. Man bu fekkee ne Déglu rek.
Yow, man maa dul gaay yow. Man maa dul dara, Man maa dul gaay.
déglu kese, fii da ngay déglu. Boo waxee nga bàyyi.
Combat daa war a taxaw wala dama
Bu ñu la tontoo dootoo wax.
Barke Serigne Bamba, man du ma gaay yow, man maa dul gaay.
Combat la wala?
Doo tus.
Déglu rek.
Doo dara.
Ci avance moom.
Su baax doo dara.
Déglu rek.
Doo dara laa la wax nga may Ma dimbali.
déglu rek. Kese.
Waaye yow.
Kër si moom tay daa gaaw ci jël avance moom. Kër si moom.
Barke Serigne Bamba du dara. Ama neex da koy dóor mu daanu. Ama neex da koy dóor mu daanu.
Déglu rek.
Man maa koy liggéey, ama neex dóor ko mu daanu. Man maa lay liggéey mu neex la.
Waay déet waay, 5 tonnes, déet waay.
Moo mën ama neex. Non, 5 tonnes. Kër si moom ama neex rek.
Ah, dawal daal.
5 tonnes jàpp ci rek, ñun waa ñun staff bu coach Bakary la bokk.
Non, man 5 tonnes laa faral de. Sama
Non, yow man nga woote guerre. Billahi wallahi wa taala, di nga xam ne maa yow koy guerre. Te maa jël ni Fadam envoyé ma ne man ama neex, barke alxuraan ma jàppale ko.
Yow Woy ma dajale sëriñ yi nga xam yëpp ñu jàppale ama neex.
jàppale ko ak gratuitement. Yow doo dara, yow moom li problème da ngay nappe rek, yow boo communiqué ama neex sa communication bu ko digloo day xeeb boppam. Yow loolu mooy sa problème.
Man dama lay wax rek, ba li wax dafa leer daal, dajaleel gaa yëpp.
Bakary, Bakary, Coach Bakary.
Ah.
5 tonnes dafa la xaw a dévier ci diggante Ada Fass, Liss Ndiago.
Non, xam na li ma ko wax, laa sañ a wax, waaye wax ju feebar.
5 tonnes defal naa 5 tonnes.
Waaw, day déglu, nay déglu tuuti. Da ngay déglu nit, da ngay déglu, da ngay
Suñu live bi dañuy déglu wante ñu waxtaan lu jëm.
C'est ça, da ngay déglu. Du ceet quoi.
5 tonnes, nee nga combat bi bu doon Ada Fass Liss Ndiago suba la, Ada Fass a gën a jekk pour daan Liss Ndiago.
Waaw.
Man dama jàpp ne da ngaa xamul kan mooy Liss Ndiago yow.
Non, xam naa kuy Liss Ndiago. Xam naa ko bu baax.
Non, ndax xamoo Liss Ndiago, ndax xam nga ko?
Non, xam naa ko. Xam naa ko ci bépp ko laaj ma tax xam naa ko.
Ñëwal.
Bu dee ci côté social li muy def ci sëriñ, maa xam ne Liss Ndiago suy bëre day déplacé lu ma 10 paaw, jël leen di nekk tëj leen fii jàmm gën, ñu koy fasal ak ñaanal ngir làmbam.
Waaw.
Il faut comprendre te day gën a jafe ci mbër mooy dafa teel a casé boppam. Man xam naa ko, teel a casé def boppam mbër. Def boppam mbër kaamil dencu, doo ko dégg ci benn détail. Comprendre ma la? Te ku am fulla la, ku respecté boppam la. Te man xam naa ko bu baax, xam naa ko, mais moo ko Ada Fass bokkuñu. Ada Fass li war a nekk ci moom bu nekkee ci moom laa la wax, ku mu munu daan amul. Ada Fass li war a nekk ci moom bu nekkee ci moom suba suba, barke Yàlla, ma tëgg ko moog Lac de Guiers mu daan Lac de Guiers, ma tëgg ko moog Zarko suba mu daan Zarko.
Léegi man
ndax li problème bi daf
Fadam, xam nga moom jaaxal man, li ma gën a jaaxal, 5 tonnes mi xale la, moom mbër la woon, moom li muy jàppale gars yi sëriñ du ko jàppale boppam daan gars yi.
Yow yaa ngi nii, yow loo jàppale gars yi te saa yu bëri ñu daan la. Yow saa yu demee damaa ñu dóor la nga daan, te nga nekk fi di joxe ay conseil rek.
Mais terewut maa ngi koy def.
Waaye doo koy defee.
Maa ngi xeex.
Fële.
Yow yaa xeex.
Man waa léegi man bëriwu ma. Xale bu ndaw laa, am naa doole.
C'est que xam nga li ma seen problème, c'est que problème mooy, c'est que man benn d'accord. Yow 5 tonnes danaa ko waxaat. Ada Fass ak kii sa waay, affaire, xool affaire gàllaaj moom nañ ko teg fële ci biti.
Non, waxuma waxi gàllaaj de, ba tey waxuñ fi waxu gàllaaj, dama ne la
yaa wax ay tëj tey 10, mais Liss Ndiago tamit ci la bokk. Boo waxee 10 sëriñ yuñ tëj pour Liss xam ne Lamb ji du lamb bi affaire gàllaaj.
nga waxee tënk.
Non, mais Bakary, xam nga li ma lay wax du ko affaire gàllaaj, dama ne Ada Fass ay moromam moo ci dàq bëre.
Ada daa
Yow xam nga li ma wax bu baax.
Non, loolu dindiwuñ ko. Ada moom bëreem moom dama la koy wax, man personnellement dama koo nangu, waaye dama lay wax ne la.
Waaw.
Lamb ji 5 tonnes da ngaa war a comprendre ne Ada daa xiif, daa am ci defet bu mu jógee. Mais bu leen fàtte ne Liss Ndiago ci boppam moo fi tëjoon, moo fi tëlloon xellu Ada Fass bi, yéen a koy fàtte. Lan moo tax mu def? Poser la question boobu. Détails yu ndaw yooyu ngeen di xool, lan moo tax Liss Ndiago nen na Ada Fass ci benn niveau bi, Ada Fass naan la benn jooy la. Kon maanaam ñoom ñaar galak taluñu ko. Kenn ku ne da ngay bëgg a lekk sa morom. Mais loolu dafa am lu mu laaj te ginnaaw muy entraînement bu
Waaw, li nga wax noonu laa lay nangu.
Mooy fanam combat ranking la.
Ranking la, c'est ça.
Combat ranking mooy combat bi. Parce que boo xoolee maanaam 3 ans, 3 ans moo ngi nii diggante ak Ada Fass Liss Ndiago neexul.
Ëpp na ko.
Avant signature bi ba après signature bi ba nu ñuy tasee ñoom ñaar, fu ñu mosaan tase, man dama naa ànd Liss Ndiago, fu ñu mosaan tase Ada Fass, gars yi dañuy xeex, booy dañuy xeex.
Ëpp na 3 ans sax, ëpp na 3 ans.
Foo xamante ne Ada Fass tey jii nii lépp lu mu mën a am ci kaw suuf daan Liss Ndiago moo ko gënal, te Liss Ndiago tamit lépp lu mu mën a am ci kaw suuf daan Ada Fass moo ko gënal. Combat bii nii ñoom ñaar bëgguñu si match te kenn bëgg ci defet mooy combat bi. Te Ada Fass lu ko nar a baloo làmb si combat bii nii mën na ko bàyyiloo làmb bu ko Liss Ndiago daane.
Mais loolu risque bi.
Mooy loolu lay risque si Ada Fass.
Moo tax ma naan.
Ada Fass ñëpp xam nañ ne bañkat la. Ada Fass ñëpp mën nañ koo xas, ñëpp mën nañ koo wax, ñëpp mën nañ koo daan si làmb, mais Ada Fass du nangu mukk Liss Ndiago daan ko si làmb.
Kon na pare de, parce que Liss mën na koo daan ba jéggi ko.
Liss mën na ko daan ba jéggi ko.
Kër genre combat yi foo gis du yàgg.
Bëre la nag. Bañkat la.
Genre combat yi foo gis du yàgg.
Moo la ma la mooy risque bi.
Parce que dañuy xiifante.
Combat risque la.
Soo nekkul rek, maanaam première minute yi boo nekkul si làmb ji mooy làmb ji jeex na.
Parce que Liss rus na benn affaire, exemple.
Ada Fass moo ko moom.
C'est que coach wax na lépp. Liss Ndiago dafa am maanaam Ada daa am cat de. Mën naa bëre trop mais daa am cat.
Coach, avant nga ñëw, xam nga fa laa doon waxee. Damaa xam instant yi Liss Ndiago, maanaam moom combat bi dama ko déglu mu wax, ma xam ne moom combat bii nii moom li daloon Modou Lo, li daloon Modou Lo contre Balla Gaye, maanaam kii du ma ko génneel saako yi, da ko indi ci combat bi. Dañ jeexat ñaar ñoom. Ada Fass day wan ne yow du ma bëri yow minute. Moo tax seen combat ñoom ñaar bu ñu laalee rek combat bi du yàgg, day gaaw. Foofu déplacement boobu même boo ko waxee moom
bu abi Ada Fass moom combat bi.
Sëriñ.
Waaw.
Sëriñ, man maa la wax lii tey, na nga jàpp ko tey. Billaahi waa ji da koy wor. Liss day wor. Su jaree mu en arrière dina en arrière. Barki Sëñ Touba. Man maa la wax lii tey, jàpp ko.
Bu arrièreul problème la, problème day am de.
Liss su jaree mu en arrière dina en arrière. Su jaree mu doxe côté dina doxe côté. Man maa la wax.
Boo seetloo combat am yëpp, Liss Ndiago boo seetloo combat am yëpp, arbitre bu sifflé, foog mu jël temps 2 à 3 minutes, Liss Ndiago doo ko bokk si combat bi, doo ko nekk si combat bi. Boo xoolee combat yi mën a bëri yëpp génn.
Ah, Ada Fass it noonu la mel.
Combat boo Pokola premier songu bi, boo xoolee nekkul sax si combat bi, ba ko Pokola di ko dóor muy daanu sax, moom nekkul sax si combat bi.
Pourtant Ada noonu la mel.
Lu ko andiloo si combat mooy maanaam lu ko Pokola delloo si waat. Te Liss Ndiago boo xoolee combat yu mujj yi yëpp bëri naa mbër yëpp songoowul, bëreewul, songoowul. Moo Dos songowul, moo ki nga xamante ne moo di Rago songul am fa.
Fadam, man fi may tàggoowee rek, fi may tàggoowee
Ada Fass mbër nekk na mbër boo xamante ne moom bu jàppee Liss Ndiago, Ada Fass am doole, mbër bu la jàppee def la daan la jël bu rëy, loolu Yàlla may na ko. Waaye Liss Ndiago est-ce que pare na combat bi?
Salaamaaleykum, nuyoo na.
Loolu nanguwuma ko de.
Contact mooy maanaam.
Waaleykum salaam.
Jàppante.
Loolu nanguwuma ko de.
Ndiago dina pare pour jàppante.
Matar, Matar xaritu kër.
Man loolu nanguwuma ko. Man Liss Ndiago gëm naa ni Ada Fass mën naa jàpp ba dëgër te du ko daan.
Ah, len de xam naa ko moom. Liss Ndiago Ada Fass bu ñu songoowee, Ada Fass daan ko jële bu rëy.
Loolu nga wax rek.
Bon, man fi may kii rek, Serigne Diouf, man fi may tàggoo Ci làmb ju toll nii, li may ñaan Liss Ndiago ak Ada Fass nañ ci bàyyi xel.
Damaa yàgg a topp, damaa yàgg a topp Liss de.
Lamb dafa am fu mu toll mu cate lool. Seeni comportement ñoom ñaar la concerné, concerné wut supporter, concerné wut àndandoo, que ça soit clair.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñoom moo.